Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Te li ma bëgg ñu xam ko mooy ñun ay murit lañ, ñun duñu ay jullit. Lii nit ñi dañ ko war a xam, te loolu Sëñ Tuubaa dañ koo wax, leeralal ñu ko.
Sëriñ Tuubaa moom lan gëm. Fii may waxee ak yow, bu sëñ Muntaxa woote woon téléphone daal di ne julli gi arrêté leen ko, ñëpp jóg dem, duñu julli. Bi nu wooree, ñun murit laa wax, bi nu wooree 15 fan, bu sëñ Muntaxa ne woon wori leen, keroog la ñuy wori. Na leer. Bu ñuy wooree 2 jours, suñ ne moon carte téléphone ne sëñ bi ne li des doonal Baye Fall, barke Sëriñ Bamba, noppee na maa woorati ci àdduna. Kon ñun dañuy dund Yàlla, mais nag dañ ciy jiital sëñ Tuubaa. Lu mu nu sant rek loolu la ñuy def.
Damay wax ne bu fekkoonte ne bis bañ fa taxawee, ñu ne suñu borom a nga nee, yonent baa ngi, yonent bi ma nga nee, sangu bindéef yëpp, Sëñ Tuubaa nga nee, dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi. Loolu ma doy. Te dara ma doy na.
Dañoo gis ne kuy liggéeyal lislaam te joxoo yoonu murit loxo, bokk ak moom la muy def, dafa mel ni la ngay def dafa mel ni lislaam moomu ko.
Li ma bëgg a xam, lu tax may wax yow te li may wax doo ko def? Déedéet, amul naa ngi julli.
Ndax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom, du alal. Képp koo xam ne jàpp nga ko alal, bu keroogee da nga xam ne njuumte la, da nga am tiis woo xam ne da nga rëccu rëccu boo xam ne rëccu du ko mën a weesu. Ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte, am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ.
Ko jafe.
Am naa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxu jagle.
Am maa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxuk jagle.
Kenn mënul comprendre. Tournel. Lii kenn mënul comprendre. Après mu.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kii ngeen gis photoom ni bopp bi di nàcc, Baay Faal yi ci ndigalu Sëriñ Muntaxa ñoo jël ay ngànnaay daal di xuuf bopp bi ba muy nàcc nii. Mbokk yi, ko xam yoonu murit xam ne yoon la woo xamante ne ci ndigal lañuy dox, yoon la woo xamante ne dañoo fonk ndigal, rawatina nag ndigalu kilifa bi. Ba tax na Baay Faal yi ci ndigalu xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa moo ni leen képp ko leen gis mu watu dégradé ci dëkk bi, xuuf leen bopp bi. Baay Faal yi jug xuuf bopp ñi nga xamante ne dañoo watu dégradé. May wax ni xalifa bi ku réere diine la, ku ñàkk dégg diine la. Yal na Yàlla jubal ñu te jubal ko, ndax ñàkk dégg diine moo waral mu jàpp ne watu dégradé lu rëy a rëy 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 la ci diine l'islam, alors que dëkk ba mu joxee ndigal boobu dëkk la boo xamante ne bokkaale Yàlla fa la fekk baax, jël cëru Yàlla jox ko ay nit ci dëkk boobu la fekk baax, ñàkk julli ñàkk woor ci dëkk boobu la fekk baax, foowee Yàlla xotti wor ma borom bi, foowee diine l'islam ci dëkk boobu la fekk baax. Moo tax xalif général des mourides bala mu doon jox Baay Faal yi ndigal pour ñu wat ñi nga xamante ne dañoo def dégradé, mënoon na digal Baay Faal yi ñu julli, ndax ñun ñëpp xam nañ ne diine l'islam julli ponk bu mag la ci. Te ñii di Baay Faal yi dañoo jàpp ne julli da leen wàcc, ndax kat xalif bi ci boppam def na fi vidéo lu yàggul dara mu ne Baay Faal yi seen ñàkk julli jagle la, Yàlla moo leen ko jagleel. Ñu di ko laaj preuve boobu ba léegi nag mënut a fexe ba indi preuve.
Ko jafe.
Am naa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxu jagle.
Am maa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxuk jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenug jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye suñu yoon nekkul ci ñoom.
Waaye ñun suñ yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee nag ñi amuk jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amuk jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenug jagle.
Loolu ma nga ci jawaab ji.
Loola ma nga ca jawaab ja.
Damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy Yàlla.
Kon sëñ Bamba Yàlla. Maa ko wax ci télé bi.
Waaw.
Rek mu ni xanaa da ngeen may wax Yàlla. Sëñ Mbàkke Juuf ni ñoo ko Mbàkke ne am na ñu àgg ci di la wax loolu, waaye am na ñu la ko dul wax. Sëñ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xulu wala wax, waaye ña ma koy wax man maa leen moom moomu aji bind.
May wax ni taalibe jot na ngeen yeewu, jot na sëkk ngeen yeewu, ndax léegi sëriñ si yamatuñ rek ci di leen foowe, di foowe seen alal, di foowe seen àdduna, di foowe seen àllaaxira, di leen terroriser, di terroriser seen mentalité. Yamatuñ rek ci loolu, mais dañ cee boole di leen torturer physiquement. Parce que lu yàggul dara gis ngeen fi beneen taalibe tam boo xamante ne même Baay Faal yi nga xam ne duñu julli duñu woor, ñoom islamiquement ay yéeféer lañu, ñoom Baay Faal yi, ndax jàpp nañ ne julli da leen wàcc. Ñoom la fi sëriñ bi yabaloon tamit ñu dem jàpp benn mbokk taalibe dóor ko ba muy bëgg a dee, filmer ko, taal otoom. Même Baay Faal yi la ñu yabaloon marché Ocass, ñu yàq marché bi ba mu yàqu yàqit. Baay Faal di nekk nit yoo xamante ne ñoom seen borom bi leen sàkk da leen digal ñu lànk ba tëdd ci naaj bi ne ñoom du ñu jëf seen borom lu mu leen digal, ba noppi nag di jëfee ndigalu Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ne Yàlla moo ko sàkk comme ñoom nu mu leen sàkkee. Baay Faal bi nga xamante ne julliwul woorul, jàpp ne julli da koo wàcc, kooku ban cër la war a am ci diine ba naan dañ koy yebal muy dem di wat ay ñoo xamante ne dañoo def dégradé ci seen bopp? Li njëkk li waroon jiitu mooy Muntaxa, bu fekkente ne namm nga ci Baay Faal yi njub, bu fekkente ne Baay Faal yi yéene nga leen aljana, yéene nga leen ñu texe àdduna ak alaaxira, li la waroon mooy nga digal leen ñu julli. Bala nga leen doon digal ñuy dem di wat nit ñi, digal leen ñu julli. Julli boobu la Yàlla gën a farataal ci ñoom que ñuy dem naan dañuy xuuf bopp ñuy watu dégradé. Lii mooy danger bi nekk ci jiite mbooloo ci turu diine te jàngoo diine. Danger bi moo ci nekk, ndax ñàkk dégg diine, ñàkk comprendre diine moo tax mu jox ndigal gu mel ni kilifa yi, xaw ma Baay Faal yi. Sénégal, yeewu leen, yeewu jot na. Yàlla bu la sàkkee nga lànk ne doo ko jaamu, di nga jaamu sa moroomu nit.